Label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs loge.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Kewel Info. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen. Téléspectateurs yi, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci yéen. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal say fan. Soxna Baale Muntaxa, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Xam naa ne yaa ngi waaj màggal gi te yaa ngi safar. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii moom mooy Géejawaay. Yaakaar naa ni nag fii ma ñëw miin ngeen ma fi, te tamit ki ma seet si ak ki ma jël si, yaakaar naa ni ràññee ngeen ko. Da di doomu Géejawaay, waaye da di mbëru Parcelle, bokk écurie Rock Énergie Académie Parcelle, maanaam nga ni académie jàmbaar. Bébé Elton la mbokk yi, tey Belende Jinne moom la dalal, ñu fas yéene waxtaan faram fàcce li nga xamante ne nii moo di actualité. Bébé Elton, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di la ziar fi nga xamante ne nii fii laa la fekk.
Waaw, onze billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Serap Fall. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay, Yàlla na dem ba fekke suma njëriñ, di ñaanal suma papa, Yàlla na suufu Touba oyof ci kawam ak bépp waajur bu ko fa fekk ak buñ fa fekk ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di la sant yow Belende, di sant sa caméraman bi Habib, maa ngi koy sant bu baax. Macha Allah, bi ngeen ñëwee ba tey ku yokkul dafa waaj. Macha Allah, ne di nuyu waa Kewel Info yëpp, de di ci jiital ci nuyoo bi ci Fallou Ndiaye, macha Allah, di ko wax am nga jàmbaar. Belende jàmbaar la, sama xarit la, champion la, ndaanaan la, nit ku am jom la, ku nangoo liggéey, macha Allah, surtout caméra maanaam bi, macha Allah. Di sant waa Kewel Info yëpp, di sant waa Géejawaay, macha Allah, 53 ASC yëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant Balla Gaye de sunu mag, macha Allah, di sant waa Parcelles 1 ba 26, di sant sunu roi des arènes bi muy Modou Lo, maa ngi koy sant bu baax. Du fan yee passé nag da doon génte, maa ngi sant Biram Ñing bu ndaw, xam nga doom ji Biram Ñing la ko tuddee. Maa ngi sant Biram Ñing bu ndaw, di ko ñaanal Yàlla na dem ba fekkee njariñam ci kàttanu Yàlla, waaw.
Bébé Elton, rey nga ma ba ma dee. Tey da ngaa sant Balla Gaye 2, ci Balla Gaye 2 boobu nga sant, ci moom laay toog. Balla Gaye 2, noo jàngatee tawatam ak lan ngay jàngat ci kaddu yi ngay dégg ñu ne na tekki làmb, na tekki ngembam?
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy encouragé bu baax parce que Balla Gaye 2 ku bëgg làmb biir Géejawaay, Yàlla ak moom la, sunu mag la, sunu mbër la, macha Allah. Moo nu fi njëkk a indil roi des arènes, indil ñu fi ampleur. Kon macha Allah, di encouragé Siteu bu baax, di ko félicité bu baax, di encouragé Balla Gaye 2, di wax lii làmb kese la, macha Allah, nii la mënoon demee, demee na nii. Waaw, mooy loolu, moom jàmbaar la, macha Allah, amatul lenn lu muy prouvé ci làmb, comme lépp lu muy def ci làmb rek, macha Allah, defet la, macha Allah, te jàmbaar la, jàmbaar mooy dee ci xare, moom jàmbaar la quoi. Ñu ngi félicité Siteu bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik parce que moom jàmbaar la. Di ñaanal Balla Gaye 2 bu amaatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, kon yow ñi ne Balla Gaye 2 na tekki ngembam, àndoo ci ba koy ñaanalaat beneen combat?
Non, moom moo xam, parce que tey jii man joxe lu ma ko dépasse bi muy dugg ci làmb, tàgguwuma, Kon tey jii dama ñëw fekk ko ci làmb, kon tey jii dama ko du ma def lu dul topp ci ginnaaw, lu mu def ma ni gongo. Parce que Balla Gaye de ñun boo xoolee sunu sag la biir Géejawaay, ku bëgg làmb Yàlla ak moom la. Mais daal en tout cas moom mooy xool, moom mooy xool, parce que loo xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Moom mooy xool. Bu fekkee bàyyi làmb moo gën ci moom, day bàyyi làmb, ñu encouragé ko ci. Bu fekkee des ci làmb moo gën ci moom, mu des ci làmb, ñu topp ko ànd ak moom.
Mais blessure am bi métti na trop.
Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taneel ci kàttanu Yàlla. Parce que maanaam ñun ay jullit lan, macha Allah, lépp lu dal sunu mbokku jullit rek dañ koy ñaanal Yàlla teggi na toom, te Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi.
Balla Gaye 2 nax nañ ko fi presque 60 millions wala sax nga ni 57 millions, ñenn ñi naan 62 millions ci problème mu immeuble.
Ah, loolu la yow yaa ma ko wax.
Eh Bébé Elton nag, baal li ngay wax nag, yaa ngi seetaan réseaux sociaux.
Barke Serigne Saliou Mbacke, yaa ma ko wax. Ah, loolu de bu dee loolu la moom doy na waar lool. Xam nga jamono ji ñu toll nag dafa doy waar. Xam nga nit ku nekk ak sa vie privée quoi, parce que Balla Gaye de moom icône la ci làmb, parce que moom magum jëmm la, xam na lu baax, xam na lu bon. Mais ah, loolu de bu amee moom bett na moom wax dëgg Yàlla. Mais daal vie privée jàmbur du ma ci dugg. Ñu ngi koy masawu bu baax ci loolu nag.
Léegi yow looy jàngat yow ci loolu même bu dee dëgg la, lan ngay wax téléspectateurs yi? Bu dee du dëgg tamit, ban jàngat nga ñu mun a defal ci Balla Gaye 2 ak diiñ bi mu diiñ ak am fulla bi mu am fulla?
Waaw, parce que di wane ni maanaam koo gis maanaam samba samba booy mën na noo nax ku ne.
Waaw.
Di wane loolu parce que ku nekk war ngaa def attention, parce que nit ku ne ndaw nga. Macha Allah, sagam Balla Gaye 2 la nax asamtuma keneen. Parce que Balla Gaye 2 li mu apporter Sénégal, li mu apporter làmb, macha Allah, xam nga bu ñu demee ba nax ko ci li ñu wax, ci li gars yi wax. Bu fekkee dëgg la, ku mën a nax Balla Gaye 2 mën ngaa nax keneen ku dul. Kon gars yi nañ gën a jëlaat seen garde, gën a xamaat fi ñuy taxaw, gën a xamaat seen bopp.
Mu xoolaat ay
entourage am lépp ak lépp ak ñu koy conseil lépp, parce que macha Allah tey bu la dara dalee, ah, ñaanaluñ ko kenn, ah, mais da nga ciy jël disposition bu baax, maanaam dalay jàngalaat leneen quoi. Parce que tey jii ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Bu la naxee benn yoon, kenn du la naxaat deuxième fois. Ah, bu dee loolu am na, ñu ngi koy masaw di ko ñaanal loolu Yàlla na fi yam. Te kooku kon nax Yàlla na ko Yàlla niit ban gis ko quoi. Ba delloo xaalis jàmm, parce que làmb dafa métti, xaalisu làmb dafa métti. Kon tey jii mbër lu mu la may ci alalam sante ko Yàlla. Kon alalu maanaam Balla Gaye 2 ah warul nax saaye noonu quoi pour man.
Du naax saay te du naax saayee noonu. Yaakaar naa ni procès bi sori na, ñenn ñi nee nañ jot na xaalis bi, ñenn ñi nee na jotagul xaalis bi, waaye lépp lu ci mën di am ren mbokk yi dina leer. Beneen bi si topp, sànq damaa dégg nga tudd le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ay waay, digganteem ak Sa Thiès ñor tàbbi na wala?
Waaw, combat la. Modou moom mooy roi ba xam nga ni Modou Lo maanaam tey jii Yékini moo fi njëkk a nekk roi des arènes. Non, Manga moo fi njëkk a nekk roi des arènes. Mais li Modou Lo atteindre ci couronne roi des arènes, benn roi des arènes atteindre ko.
Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Maanaam tey jii Manga bi mu jëlee roi des arènes dafa ñëw jël ay morom, non, ay magam la jël daan leen, wala ñu ko mag jël daan leen. Yékini bi mu jëlee roi des arènes la 17 ans la ko yor, maanaam jël ay magam daan leen, ñoo xam ne si mooy loolu. Mais Modou Lo laa fi gis, Balla Gaye bi mu jëlee roi des arènes daa xool ay ñoom Tyson, ñoom Bombardier, macha Allah, mu bëree ñoom. Ba tey bokkul quoi. Maanaam Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes dafa ñëw wane facette bu bees quoi. Nit du ma bëree kenn koo xam si bëree woon naa yow. Eumeu Sène bi mu jëlee roi des arènes, Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes, Eumeu Sène mi ngi fi amul combat, Balla Gaye mi ngi fi amul combat, keneen ak keneen mi ngi fi amuñu combat. Mu ni bëréew ma ak ñoom ñëpp, damay bëreeg samay rakk. Kon li mu atteindre ci roi des arènes, macha Allah, mooy loolu. Maanaam yor roi des arènes bi, xool booy gën a saf, ñaar ñi ñu ngi Pikine, mu xëcc Ama Baldé daan, xëcc Boy Niang daan, xëccaat Siteu daal di daan. Moo fi def lu kenn mus a def.
Waaw, léegi ki saf sàpp sàppaaral Sa Thiès.
Waaw, non, làmb moom mën naa boole ku nekk parce que roi des arènes ñëpp ko bëgg ah en fait. Te Modou Lo jàmbaar la, macha Allah, ku ko làmb booleel day bëre ak moom. Mais fan yii passé maa ngi dégg booy bu jug si ndax bu jut wala muus bu jug ni Modou Lo na ma may chance, gars yi nan arrêté quoi.
Ada Fass ngay waxal wala Liss Ndiago?
Mais déggoo li ma la dama ni si ndax bu jug naan ay may ma chance, Modou Lo may ma chance, Modou Lo may chance yegg si lu ko fii daa liggéey lu tax mu yegg si fii. Ma bëgg gars yi si ndax yeeg muusu ndaw yi nekk ci biir làmb ji nan arrêté li ñuy def. Ku ci bëgg chance da nga koy wuti, yaa may dégg. Waaw, Ada Fass na jël Petit Lo, Petit Lo mooy moromam. Waaw, maytuma benn sindax wala benn muus naan taxaw naan may na ma roi des arènes may chance. Billaahi, ku ko taxaw wax man maa lay fekk fi nga nekk defal la bagage, dóor la ba nga dee wax 12 mètres profondeur suul la.
Yii loolu yii.
Mais Modou Lo nekkul n'importe quel ci dëkk bi. Ba si ndax bu jug wala muus bu jug wala jargoñ bu jug naan may ma chance. Amuñu chance bu ñuy maye, dañoo liggéey ba yegg si fi ñu liggéey fi ñu yegg si. Yaa may dégg?
Bu baax.
Maytuma benn muus wala benn sindax wala benn jargoñ ñoo xam si defuñu dara ci làmb ba pare naan ay may ma chance. Loolu bëggatuma benn sindax wala benn jargoñ di ko dégg.
Yaakaar naa ne loolu leer na. Loolu leer na, leer na nañ.
Nga benn sindax wala benn muus wala benn jargoñ taxaw ci làmb naan ay may ma Modou Lo na ma may chance. Barke Serigne Sall dinaa la fekk fi nga nekk dóor la ba nga bëgg a dee.
Yow mi yaay def loolu.
Wàqi 12 mètres profondeur jël sama peelu 9 mètres bi suul la.
Laa ilaaha illallah. Mbëri bàyyi leen xel loolu, Bébé Elton ay wax ak yéen.
Ku bëgg chance waaw.
Mais démb gisuma la open press Franc, lan la?
Non, démb dama voyagé woon quoi. Maa ngi soog a ñëw démb ci guddi laa ñëw ci guddi ay 3 heures du matin, loolu moo tax. Mais lépp loo xam ne si jege na Modou Lo parce que man Géejawaay laa dëkk mais Parcelles laay liggéeyee, macha Allah. Kon tey jii aw ma foofu sens interdit, macha Allah. Di ko ñaanal ndam Franc, maa ngi koy ñaanal ndam parce que dañu ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mun ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mun ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mun ma 30 secondes yi sax dafa ëpp.
Lu tax Franc daa bëgg a wàññi 30 secondes yi, def ko ñaata secondes?
Waaw, nee na 5 secondes lay duma Eumeu Sène daan ko. Moom ma wax ni tegal ma ci barke Jésus Christ, man damaa tiit sax.
Allahu akbar. Yow Franc moo la wax loolu?
Franc moo ni ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mu ni ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mu ni ma Bébé Elton, ma ne ko naam, mu ni ma 30 secondes yi dafa tiital gars yi, mais wàññi naa ko 5 secondes. Mais Eumeu Sène le 3 incha Allah buñ ci Yàlla yóbboog jàmm dinaa ko duma, dinaa ko daan ci 5 secondes. Ma ne ko looy wax ni, mu ni ma barke Jésus Christ. Ku ne yow xamoo woon ni Jésus Christ la sant.
Déedéet, xaw ma ko woon.
Mais Jésus Christ la sant.
Eh waay, si jëm boppam.
Taal la sant, taal. Waaw, maa ngi nuyu waa taaleen yëpp, mais Jésus Christ la sant.
Mais waxuma loolu, bëgg a duma Eumeu Sène ci 30 secondes moom moo waral Franc dem yokku dooleem.
Waaw, parce que Franc doomu gaynde kenn du ko, maanaam doomu ñey kenn du ko ñaanal ngande.
Déedéet.
Gudd fan lañ koy ñaanal. Ku gis Franc xam ne xale la. Franc 2012 la judd.
2012.
2012 ak 2025 14 ans la.
Waaw, mbaa muy 13 ans kañ.
13 ans la.
Waaw.
Mais Franc sept mbaam lay ndekkee instant nii.
Laa ilaaha illa.
Di añee 12 mbaam. Di reeree 14 mbaam. Mës ngaa dox ba gis mbaam mu yooyu?
Déedéet.
Amul. Nee na ma dinaa duma Eumeu Sène, dinaa ko daan barke Jésus Christ. Loolu c'est incroyable, c'est développement.
Léegi si duma boobu noonu. Léegi si duma boobu noonu.
Waaw.
Démonstration de bataille bi Franc def démb, ndax loolu du mën a Eumeu Sène?
Franc déggoo li ma la dama ni Eumeu Sène Pikine laay laase defi Pikine. Gisuma mbër muy takk ngemb.
Pikine ak Géejawaay sorentewul, xamal li ngay wax.
Non non, dama ni déggoo li ma la, Pikine ay Géejawaay, mais dama ni Pikine mbër muy yeewoo Pikine mënta daan Franc.
Foo teg loolu?
Dama ni moo ci tegukaay bi laa ko teg.
Tegukaay bi bii baa niveau teewul.
Non non, nivetewul. Franc déggoo li ma la, bu Boy Niang ñëwoon dugg ci biir Eumeu Sène, Ama Baldé ñëw dugg ci biir Eumeu Sène ak mbëru Pikine yëpp, bu ñëwee Franc daan ko. Fii laa la ko waxee.
Mais yéen lan nañ leen dee yéen ci waa Pikine?
Maa lay wax lu garaaw. Làmb yi fi jaar yëpp man sama kilifa gi wax na ma koy daan.
Da nga am benn kilifa bu lay dee.
Serigne Saliou Mbacké, kilifa goo xam ne si nit ku Yàlla baax, musuma wax muy deñ.
Lan la la dee?
Barki Serigne Saliou Mbacké, combat Ada Fass Liss Ndiago, nii la ma waxee ni ma Ada Fass day daan. Combat Balla Gaye Siteu, nii la ma waxoon ni day daan. Xam nga vidéo boobu waxoon naa ko, bàyyi ko mu dem. Ni du ma tudd tur. Gis nga.
Léegi lan la la wax ci combat bi?
Non, combat bi nee na ma Franc day daan.
Sa góor gee wax lii.
Sama kilifa gee wax lii. Sama kilifa gi moo wax lii. Nee na ma Franc day daan. Te lamb musuma wax muy deñ. Nee na ma Franc day daan, du yàgg.
Ay ca mbokk yi, loolu le 3 la, nañu ko xaar muy dimanche. Jàmbaar Production moo ko woote, njiit ba di Mansour Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaan Yàlla ñu egg si bisimilahi rahmaani rahim, toog si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bébé Elton, balaa ma lay bàyyi rek, daa am loo xamante ne ni faaw ñu wax ci, ndax da nga cee bokk ci làmb, muy CNG bi ñu bëgg a changer def ko fédération. Yan kàddu nga ci?
Fédération baaxul.
Lu tax fédération?
Baaxul, mais làmb ñun dañoo teg bët. Ñun fédération arrangé wul kenn. Loolu jamonoy maam yu njëkk yi lan ko waroon kii, mais instant nii làmb léegi dafa dox, te làmb léegi mooy loolu. Ñoom dañoo teg bët làmb. Fédération mënta nekk fii. Fédération baa xam nga ne buñ ko fi defee, promoteur bi dootul liggéey, mbër mi dootul liggéey, waa fédération bi ñoo dootuñu fayeti mbër 100 millions. Te loolu arrangé wul. Fédération arrangé wul kenn. Nan ñu bàyyil sunu làmb nii. Làmb dafa am ak ay actualité, dafa am ay actualité. Nan ñu bàyyil sunu làmb nii. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi ñu bàyyil ñu suñu làmb nii, ñu continuer nekk ci ñoom ñu ñuy diriger ak di ko tëj saa bu leen neexee tamit ñu ubbi ko. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ñu xam ne làmb dañ koo teg bët. Làmb dañ koo teg bët. Bailleur yi ci nekk muy ñun mbër yi ak promoteur yi ñoo war a góorgóorlu, góorgóorlu, xoolaat làmb bu baax, macha Allah. Kon nan jàppale làmb, nan jàppale làmb, nan jàppale bu baax làmb. Làmb dañ ko war a jàppale parce que ñi ci yaakaar dafa bëri quoi.
Mais damaa yaakaar ne fédération tey bu ñëwee day modéré, day defar, day leeral lépp lu lëndëm.
Non, fédération bu ñëwee day yàq lu bëri. Baa xam nga ne buñ fi defee fédération, buñ xullee ba làmb am ñu def ko fédération, promoteur dootul fayati mbër 100 millions, promoteur dootul amati, maanaam ménagère dootul amati, parce que waa fédération mbër mu ci bëgg a bëri, waa fédération ñoo lay tëgg. Parce que fédération maanaam duñ tëgg, duñ xool bébé Elton ak Belede ñu tëgg ko, déedéet. Dañuy xool maanaam comme ça géejawaay ba mu daj, dañuy booloo ñu xool fi champion, benn champion daje boole parcelle ba mu daj, xool foofu benn champion boole leen ñoom ñaar. Fédération noonu lay tëggee quoi. Te loolu du arranger kenn, parce que ñun dañoo dugg ci làmb pour teral suñu waajur. Gars yi nan wan naat nan ko delloo fañ ko jëlee woon. Fédération arrangé wul làmb te arrangé wul. Waaw, arrangé wul. Nan ñu bàyyil suñu làmb nii. Waaw, làmb dafa am ay actualité.
Mu ngi noonu, yaakaar naa ne ay réalité am ci biir làmb ji. Waaye ba léegi rek fi may jeexaleeg yow mooy dama lay tàllal sama micro nga ñaanal ki nga xamante ne ni moo di Fallou Tall, nos frères Fallou Fall du moins, Fallou Fall du moins. Tey mu ngi taxaw tribunal jàkkaarloog monsieur le procureur.
Macha Allah, Fallou Fall ñu ngi ñaan Yàlla ñu bàyyi ko ci kàttanu Yàlla, parce que sunu frère la te ndaw la. Ñu ngi koy ñaanal bu taxawee tey Yàlla na ko Yàlla ñu bàyyi ko quoi, parce que ndaw la tamit te xama moom lañ yaakaar, ay famille moom lañ yaakaar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi ci kàttanu Yàlla. Moo fi jógee, maa ngi sant Ousseynou Gara borom Al Amin bitik, macha Allah, daf may jàppale biir ak biti. Tisi moo ci mën foofu, day jaay jasneer, tisi bu dul tisi jinne da koy jaay. Macha Allah, mi ngi nekk marché Zinc, Ousseynou Gara, mais jàmbaar la, day jàppale bébé Elton bu baax, barke alxuraan.
Xam nga kan laa bëgg nga nuyu ko?
Waaw.
Njagaña.
Oh, sama xarit bi min Makka min Medinatul Munawara, Alaaji Njege El Capo, sama xarit bi kenn du moom. Barke Serigne Touba, ba mu jugee voyage États-Unis, man sama verre yu mel nii la ma jox, mais verre yi 7 millions la ko jëndee États-Unis.
Lépp or la.
Mais verre yi dañ koo sàcc. Mais danoo sàcc samay verre. Ah, saa ni loolu du yoon. Njaga ñaa moo ma indil verre or jëndee ko 7 millions États-Unis, ñu sàcc ko.
Loolu du yoon.
Loolu du yoon. Maa ngi sant bu baax Njaga ñaa, di sant Xaadim Jaañ bu Yaasin Dukkure.
Daf may jàppale bu baax. Di sant Njaga téyeer bu baax fii ma defee émission bi. Sama téyeer bi nga xam day ñëw bay ñëwal liir buy soog a judd.
Moom mooy tudd Lay Couture.
Lay Couture, waaw. Macha Allah, day ñëw bay ñëwal liir buy soog a judd.
Kon de aay na.
Bërki démb tudd bi am fii ci koñ bi. Mais xar mi bala moo ñu koy lewetal. Bala ñu koy lewetal daa jëlal xar mi mesure ñawal ko taay maam la ko ñawal. Mais c'est développement, c'est incroyable. Maa ngi sant képp kuy jàppale Bébé Elton. Di sant Maysa sant Yàlla boutique Ndongo Kolobaan, ah Ousmane Ñeex communication borom marché Dior, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kooku heure bu may bëree daf may defal 200 t-shirt. Maa ngi koy jàppale, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Ndongo Pikine borom pièces détachées yi. Kooku benn mbër la am muy Bébé Elton. Maa ngi sant waa TFM ñëpp, di sant Youssou Ndour, Youssou maa jigéen ba xam nga ni temps yi waa TFM ñoo ma jël.
Xanaa nga wax ma ko nii ma xam.
Ma mais ma waa maa ngi def jongante bi lu doy waar.
Biir TFM.
Mais ma Lamine Samba ñoo koy def. Loolu c'est incroyable, c'est développement. Daf ma faa jox benn épisode bu naan lekku mbër. Na ma ñëpp xaar, mbër yëpp nan ma xaar, ñëpp dinaa leen seet si incha Allah. Di nuyu suma papa Lamine Samba, ku yokkul dafa wàññi, macha Allah, moo ma jàppale, moo ma jàppale. Di sant ñaari soxnaam yëpp, di sant ay njabootam, macha Allah, di wax njaboot gi yàlla na ci Yàlla teg loxo. Waaw, di sant Mbaye Thiam, laveur bu mag bi, macha Allah, day laver bay laver, day jël yére bu ñuul laver ko ba mu weex.
Moom laveur la.
Mais loolu c'est développé. Di sant Kole nag, Kole borom fee moo ma sañsel keroog, borom Pikine, macha Allah, moo ma sañsel lu rafet. Di sant sama équipe bi.
Chelsea.
Waaw, sama équipe bi Chelsea. Léegi ren incha Allah Chelsea dina fi dóor équipe, dina fi dóor équipe ba muy bëgg a dee. Ma wax 12 mètres profondeur suul.
Te yow yaay suul.
Man maay suul. Léegi Chelsea moo mën équipe yëpp.
Ay jërëjëf.
Barke Sëñ Tuubaa, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Kewel Info, di ñaanal site bi yàlla na dem ba nekk télé.
Amiin.
Waaw, doon na télé sax, mais télé bi maa ngi koy ñaanal yàlla na dem ba raw gaay ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Di sant képp ku may jàppale. Waaw, képp ku yor sa kurus di ñaanal Bébé Elton, maa lay sant bu baax di la gërëm. Di wax na ma gaay yëpp xaar nag, damay def safar. Incha Allah, na ma gaay yëpp, kilifa yëpp xaar, damay def safar incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Mu ngi noonu gars yi, na ngeen ko xaar, xaar li nga xamante ne nii moo di lekku mbër ak moom, te tamit nee na tamit day def safar. Waaye mbokk yi, kontaan naa bu baax tey ma toppaloon leen actualité, ñëw seet si leen ki nga xamante ne nii moom mooy Bébé Elton, doomu Géejawaay, mbëru Parcelle. Jërë ngeen jëf mbokk yi, merci beaucoup. Ci kanam tuuti ñu daje open press bi nga xamante ne nii war naa am tey Pikine Alassane Djigo, moo di Eumeu Sène. Waaye tamit di leen jox dig daje fi nga xamante ne nii moo di arène nationale.
Ñëw na Elton, ñëw na Elton, ñëw na Kewel Info boy, Kewel ñëw na, Kewel ñëw na, Kewel Info ñëw na, ànd ak Bébé Elton. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, ànd ak Khady Mbaye boy. Elton ñëw na, Elton ñëw na, ñëw na, mbëru dëkk baange.
Ça c'est pour vous. Merci beaucoup les téléspectateurs. À bientôt.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yëpp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.